Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Maaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu sant Yàlla mi nga xam ne mooy ñu sant ko ci lu neex ak ci lu naqari. Ñu ngi jaale Cheikh bi tey mi nga xam ne dundam lépp, ni ko waaj waxee, 62 litres Alxuraan. Booba léegi bis bu nekk mu ngi liggéey ci Alxuraan. Dem na ci àll bi, jàngale na fi, samp na fi ay école yoo xam ne def na fi organisé boo xam ne organisé bu xéemu la. Ba Alaaji Abdoulaye mi nga xam ne nii neen moo doon xalifa Baay, moo doon tawu Baay, dem ci benn conférence am ci Thiamène Santhie gi mu nekkoon, gis organisé ba nam baaxee, mu xoo ko Taïba Niassène, sant ko mu organisé ko. Loolu su ku bu mëntoon jàngal Alaaji Abdoulaye du nit yi caaxaan, te du nit yi dëgg la, te lu baax la bëgg. Lu organisé bu baax boo mujj moo tax mu woo ko Taïba Niassène pour mu defal ko organisé ca daaraam ja. Gannaaw loolu ci la ko Yàlla wërsëgal moo def bokk ci ay concours, comme ni ko waa ji waxee, dem Mauritanie jàng fa alquran. Te concours boobu jàng moom du loo may alquran dong lañ ko fa doon jàngal, ak ay lépp lu xaju ci alquran, lépp lu xaju ci njànginu alquran, loolu lañ ko war a. Yàlla defal ko mu nekk fa ba wooy may ko fa lijaas boo xam ne ña fa gën a baax lijaas ca la nekk. Comme ni ko waa ji waxee, mu bàyyee ko bu ñëw nekk ci daara Imam Assane ji, tëri na fa ñu bëree bëri, wëlbati ko samp daara ca këram, samp daara ca këram, da ko taxaw ustaas ba lépp lu war ci ustaas bu da ko def te matal ko ba mat sëkk nag. Ustaas boobu moom kenn rek moo fi jël ustaas boo xam ne bii du sa njaboot, yore ko ba mu sampee bu jëlee ba léegi ustaas boobu mos ta soppeeku, benn ustaas wutu ko fa, benn ustaas daara yu mat 20 at benn ustaas ne fa amul. Foo ko fekk rek dana am ñu baax, am ñu ñëwaat. Moom nag Yàlla dimbale na ko, taxaw gam taxaw ustaas ba tax na ustaas ba xalaatu fay bàyyee ko ba bisi tey bii may waxam. Mboolem doom yi mu jur yëpp wax nañ ko tëri na alquran. Kooku lu ñu wax ci moom ci alquran rek bàyyi na ci lu ko def. Ba mu doxee xale la commencé di naafila alquran kaamil bi ba bi mooy ba ci mujj ak dundam nii neen. Kooku alquran lépp luñ ci wax ci moom passé na ko. Siyaare Sëñ Aliou buñ ko waxee ci ñee njëkk a teg lay teg bu baax lay doon, nekk noonu siyaare Baay noonu, nekk noonu lépp loo xam ne dañ koy def mu jëm ci pay bi, soo demee da nga ko fa fekk. Cheikh bi tay daal nañ koy war a jooyee daal ñu ñee ko, ndax li ma xam xamuñ dañ ko amam du ko am, du ko am. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla leeral kanam gannaawam, te leeral na leeral kanamam, leeral gannaawam, te barke ñu barkeel njabootam. Lim nekkoon Yàlla dimbali ko ba njaboot gi sax ci, ndax war nañ ci man sax, ndax wala leen ci yoon wi, ndax ñoom ñu jàngal na leen alxuraan, jàng leen xam-xam, ñii dem jàng nañ ba am licence, ñii ngi am ñoo xam ne tër nañu alxuraan ba léegi ñu ngi université di jàng. Loolu taxaw njaboot la. Yàlla na Yàlla dimbali njaboot gi ci seen baay. Wasalaamaaleykum wa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.